Ayca, jërë ngeen jëf ami internet Actu People, nuyu na leen baax, di leen jaare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo tëdd ci lal l'hôpital yi, leen ñaanal jàmm, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu fi ñu jógee woon, di jaay Seydina Muhammad. Ñu ne ci prison yi, Yàlla Yàlla génne leen fa bañ delluwaat ci seen njaboot, war kenn dellu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ koy faral di defee rek, waxtaanu làmb, moom niñ koy waxee avant, pendant et après. Keroog bi Siteu defee li nga xamante ni moom mooy open press, ñëw nañ fi ki nga xamante ni mooy Mor l'Expert, tojal ñu ko, ñu waxtaan ci lu bëri état physique bi nga xamante ni gis na ko ci Siteu. Tey Modou Xarañ Lo def li nga xamante ni moom mooy open press fële ca Parcelle, ñu gis ko. Fas yéene ñëw nag ànd ak ki nga xam ne moom mooy Mor l'Expert, mu tojal ñu ko état de physique bi nga xam ne moom la gis ci Modou Xarañ Lo. Am lu bëree bëree bëri loo xam ne feeñ na tey ca stade ba. Ñu fas yéene ànd ak Mor rek. Balaa ñu wala may wax dara rek, mbokk mi, yow miy seetaan, aboneel nga bësal ñu j'aime mu gën a yaatu. Mor, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi Actu People yi lay seetaan.
Waaw, di wax salaamaaleykum Sénégal, di wax Sénégal salaamaaleykum àdduna, di nuyu monde làmb yëpp, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal Anti People Yàlla def ko télé bu mag, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm ju bare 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 bare. Suñu gaynde ñu leen di remercier nag, di leen ñaanal Yàlla jàmm ju bari, yàgg am ay ndam incha allah.
Aca, jërëjëf Mor, nuyoo bi am na solo. Def nañ ko barki démb, ginnaaw bi ñu jógee Jonwaar, tey ñu jógee fële ca Parcelles Assainies, nga seetaan Modou Xarañ Lo mu def li nga xam ne moom mooy open press am foofu ca stade bu Parcelle. Mbooloo mu bëree bëri teew, waa Parcelle yëpp génn, ñu gis fa tey lu yéeme loo xamante ni bi gëj nañ koo gis ci Modou Xarañ Lo. Ba nga gisee Modou Xarañ Lo mu dugg si tey, lan nga mën a jàngal ci état de physique am, forme am ak yi nga xam ne noonu nga ko gisee tey?
Bon, Modou moom ku ko xam-xam ne du préparer combat, moom day pare toujours, pare laa ko tuddee, parce que nekk na nekk koo xamante ni dafa fonk li muy def, parce que li muy wax rek moom daa bàyyi métier yëpp taamu làmb. Kon ni bureaucrate bi di jëlee costume am sol, takk cravate am, dem ci bureau di yor ay kayitam, lim tim ordinateur am. Noonu la ko Modou def. Modou moom dafa jël làmb ji def ko benn job boo xamante ni waaw, gagne-pain la ci am quoi. Kon moom toujours day pare, musul simeeku nga ne kii du accam, moom chaque jour day pare. Waxuma la tey nag, gis naa Modou bu serein, Modou bu doy waar daal laa gis. Waaw, xaw naa yokk nag tuuti poids, mais Modou moom poids sonalu ko quoi, parce que lu mu toll rek mën na ci bëre. Waaw, parce que xam naa ne nelawul côté boobu quoi.
Mais nga gis Modou Lo daw 100 mètres tey, njaab sànni ay gauche droite, mu njàgg nañ ko gis, mais tey arrêt yi nga gis mu sànni gauche droite yu gaaw. Tey Modou Lo nga ko comme ni nga ko waxee, dafa mobile, dafa fas yéene xeex ak Siteu wala?
Non, Modou moom doo ko natt ci géew, parce que doo wax lii lay indi wala lii lay indi, mais bis bu ngeen nuyoontee arbitre ne prip, xam nga ne da ngay xeex, parce que tamit ku woo Modou ci xeex di nga woo naar ci guuxum soow, moom xeex rek la bëgg. Waaw, moo xam da nga koy cokkaas xeex bi jolli, moo xam moom dalay cokkaas xeex bi jolli, mais moom sóoraaleel boo ñëw ci Modou Lo moom da ngay xeex, parce que tamit doo gisee muy taalal loxo yi noonu, loolu open press rek la, parce que tamit day yee muscle yi rek, waaw, def ay réveil muscle yooyu, xaw a kii ak fan si kanam yeeg yooyu, mais nag moom toujours pare moom.
Gën a jox fan si daal ñu gën a am confiance daal.
Waaw.
Ñu gis staffu Modou koo xamante ni depuis combat bi taxawee ba léegi dafa jëloon écart, muy Papis. Ñu dem ba combat bi à 3 jours de la combat, ñu soog a gis Papis muy affiché wu ci kanam Modou Xarañ. Loolu naka nga ko jàngatee?
Non, man dama ko jàngatee dañuy teg dil rek, parce que tamit li ñu waxtaanee la xam naa rek. Waaw, mais maa ngi dégg coow am na, coow amul, mais daal bu nekkee coow am na tamit Yàlla def si jàmm. Waaw, parce que ñu mën di tàggoo dañuy ànd. Waaw, parce que ku ne xam ne Papis ak Modou, ku ne xam ne Modou ak Papis ñooy ànd chaque jour ku dégg bëccëg. Waaw, yal na Yàlla rafetal seen ànd, Yàlla yàggal ko. Loolu daal laa ci mën a wax incha allah.
Mais ku toll ni Modou Lo tey am combat capital mook Siteu, xarañ ki nga xam ne moom mooy Papis, ñu tàmm daan ko gis ci wetu Modou Lo mi nga xamante ni combat yi Modou Lo mos a bëri da ngay gis Papis préparation bi du début à la fin. Combat mook Siteu parce que lu war a mat un an, ñu dem ba 3 jours des ci combat Papis soo génn, ñu soo gis Papis ci wetu Modou Lo, ndax loolu dal na xel?
Mooy li ma lay wax rek, Modou mooy Papis, Papis mooy Modou. Tey bu doon kenn moo ko def, Modou ko wóolu ak ci bis bu mu jëm. Moo tax ma ne li ñu waxtaanee la rek, xam naa ne ay pion yu ñu teg la rek pour xam nga rek.
Da ngaa jàpp ne daal ay lu ñu waxtaanee ay stratégie.
Non, ay affaire la rek, parce que tamit doo am ñetti fan gis comme sama combat cate nii may ñëw nga may jox say affaire, ma la koy xëpp ngay nangu. Loolu ko wóolul du la ko def. Man daal damaa jàpp ne mosuñu am problème. Man loolu laa jàpp.
Musuñu am problème. Parce que ko xam seen diggante, xam ne bu desoon benn benn fan sax, Papis bu ñëwee da ko jox lu mu yelloon, parce que tamit moo ko fa am. Man loolu laa jàpp quoi.
Ñu gis tey ay show yu bari, ku ci mel ni Sa Touba indi fa mystique bu doy waar tey. Ñu gis Sa Touba dugg si, waa Parcelles yëpp àndandoor jóg woyal ko, xale yi Parcelles yi tey accueillir Sa Touba, accueillir boo xamante ne nii dafa mel ni tey Sa Touba bu mu dugg si moom mooy Modou Lo. Ñu gis mu indi gëlëm, indi stade mystique boo xam ne mystique bu yéeme bu doy waar, moom ak sëñ Cissé bu sëñ Babacar Sy.
Sa Touba Sa Touba daal day làmb rek.
nga jàngate
Xam naa li muy def daa bàyyi, daa bëgg si te bàyyi ci xel rek. Waaye Sa Touba daalul de, Sa Touba bëriwul de, Sa Touba jàppul tànk, Sa Touba dóorul ku jëlul ku. Kay bëre Modou Lo la. Yii ñëpp ay sàmbala la rek. Dañuy neexal bis bi, bëgg a jaay combat bi. Gëléem ak fas ak lépp a ci am. Mais nag lamb ji li koy gañe du ay yii nii. Fonk lor gañewul lamb ji de.
Da nga jàpp ne Sa Touba fonk
Non, day fonk lor, day fonk lor rek.
Ak mystique bi mu déployé yëpp nga ne folklore
Non, day fonk lor rek, day fonk lor rek. Xam nga Sa Touba dafa baax. Moom day lamb rek daal. Waaw, day lamb. Bëgg na mi def Siteu bàyyi ci xel rek. Non, nii la affaire bi lamb bu amee Siteu lii nag moo tax Modou Lo garaaw. Moom buy bëre, pion yi day bari. Kii day jàpp fu mu war a jàpp, kii jàpp fee war a jàpp, kii war a jàpp fu mu war a jàpp. Moo tax xam nga rek moom dafa am gétt. Waaw, Modou dafa am gétt gu garaaw sax. Waaw, mu ngi noonu nag. Mais nag am na combat, mi ngi bëre tamit xale boo xamante ni tamit da ci bàyyi xel de, da ci bàyyi xel bu baax, parce que Siteu tamit nelawul de. Daa sangu nii rek tëdd, mais nelawul de.
Mais nelawul. Mais taxawaayu Sa Touba ci ginnaaw Modou Lo at yii nii, diggante daaw jéeg ak daaw ak ren, noo ko jàngatee?
Non, taxawaay bu rafet la, parce que tamit nii la xarit di jariñ.
Dañ doon gis ci ay masti la doon gis sëñ Mor, mais dafa mel ni léegi Sa Touba dafa ñëw nekk au devant de la scène.
Non, du loolu yëpp sax, ñëpp ay xaritam lañ. Modou moom saway moo xewle, bu xewlee nga gis ñëpp. Waaw, mais nag Sa Touba ak Modou moom comme mburoog soow rek. Ñoom ñaar daal li ñuy def nii, xam naa nit ñi miin nañ. Moom bu ñëwee day sàmbala def ay affaire am. Waaye dama ne lii daan Modou koy entraîné ba wow kooku indi ko ci làmb ji.
Indi ko ci làmb.
Waaw, mais kun moom Yàlla ko yor.
Mais Modou Lo mi nga jàkkaar lool tey pare na?
Non, pare na moom, vraiment pare na. Nee naa la Modou toujours pare. Modou musul ñëw ci làmb nga naan ko kii parewul. Dëgg Yàlla, day entraîné chaque jour. Day entraîné, dafa ko gëm. Man ñaar ñi laa gis ci làmb, saa simee ko nga xam ne ñii caaxaan duñu la ñuy def, muy Eumeu Sène ak Modou Lo. Ñoom ñaar chaque jour au top la ñu nekk, duñu wuti doole mukk, dañ koy am chaque jour. Te loolu la athlète di jariñ. Athlète da ngay nangoo nekk athlète au niveau, parce que athlète dafa am solo. Mais yow li ngay liggéey, boo ko liggéeyee pare di ko caaxaanee, soo paree xam nga rek da ngay waaru quoi. Ku ci nekk war naa tey jël Reug Reug mi référence, parce que ni Sénégal la dëkk. Mais bëgg li muy am réussir moo tax ba fi lépp dem Dubaï dëkk fa. Jël ay millions di ko def ci yaram bi. Ay millions di ko ci fay ay entraîneur.
Dëgg la.
Am na lu bëgg ci àdduna te Yàlla na ko Yàlla jotale bu baax a baax, mu am ay ceinture yu bari.
Amiin waay, moom rek.
Parce que loolu fierté Sénégal la quoi.
Champion du monde.
Waaw, boo bëggee benn affaire da nga ciy def sa fulla sa fayda quoi. Ah.
Mais tey ñu gis xale yi Parcelles yi, xale yëpp génn ëmb seen mag, ñoom Talfa, ñoom kii Garga 2, ñoom Albouri, ñoom Tafa mbër Parcelles, kenn desul, mbër yëpp bay ay ñang baalo, ñoom Giro Seras, ñoom ñëpp def benn bloc tey ñëw.
Waaw, loolu moo leen war, parce que seen mag moo xewle.
Ba ci Belende.
Ba ci Xaarim Gadiaga.
Waaw.
Waaw, mooy seen mag.
Laar Xaarim Gajaga.
Maa ngi koy nuyu au passage. Loolu moo leen war rek, parce que tamit lamb moom nii la baaxoo. Boo jógee say mbokk jóg, waxuma la ak say xarit yi la jege nag, parce que tamit Modou am na lu de Parcelle nag. Man damay wax sax Modou bu demee ba bàyyi lamb nii nii, moo xam day perte waay, moo xam perte waay sax, mais bu demee ba bàyyi lamb, dañ ko defal monument biir Parcelle, parce que bu dul dara sax am na benn jéego bu mu dox Parcelle, yóbbu na Parcelle turam fu mu nekk, fu mu xam ne ci àdduna bi ñu bëri xam nañ Parcelle léegi grâce à Modou Lo. Kon war na am monument foofu. Waaw, nit ki nag bu ñu bàyyi ba ñu xam nga rek jor ko defal monument, nañ ko defal nii muy dund.
Nii nii.
Parce que tamit Modou liggéey na ko vraiment.
Mu war a dajee xale boo xam ne Siteu yalmig bi. Dégg nga ko tey comme ni mu ko sànnee xeer, def na sànni na ko ay caraak, nee na dañ ne Siteu mooy yalmig, nee na moom mooy borom dëkk bi, maanaam noonu mu ko waxee ci séeréer, nee leen boo leen demee ngeen wax Siteu comme yalmig mooy borom kër, nee na moom mooy borom réew mi, borom kër, borom réew mi moo ko yilif. Kàddu yooyu noo ko jàngate?
Waaw, maanaam ay waxin la rek, parce que tamit borom kër ak borom réew bokkul. Moom li mu yor la Siteu bëgg. Pour ëllëg mu nekk borom réew.
Moo tax jogante la rek te xëccoo la boo xamante ni moom la ci bàyyi xel. Ndax ñëpp dañ ne ko yaa mën.
Waaw.
Moom muy Modou Lo mi ngi bëri combat bu gën a métti ci àddunaam. Parce que combat bu mu bëree à base ba léegi ñu ngi naan ah Modou ak diw de cent pour 50 pour 50, 50% 50% la ak ay 50 pour ak 20% ak yooyu, mais bii dañ ne ko yaa mën, yaa ëpp doole, yaa def li, yaa def li, yaa def li.
Waaw.
Moo tax bi ngi bëri combat bu métti. Combat bu mën a gën a métti ci carrière am la Modou Lo di bëri nii.
Moom lay bëri.
Te bu ci xoolee lu toll taraf ay rek mën na ko ñàkk. Parce que ki muy bëreel, ah ki muy bëreel caaxaanul de. Fawul réewul.
Ma jël si rek keroog nga ne ma soo indiwoon Siteu da nga koy xeexloo ak Modou. Tey Modou Lo ne Siteu ay maanaam ay mbokkam duñ ko digal mu jàkkaarloog moom xeex. Loolu noo ko jàngatee?
Non, loolu waxi làmb la rek. Moom Modou bu ne Siteu ay mbokkam du ko digal ma xeex ak moom tamit. Te ma wax la léegi ne la Modou balaa nga bëree moom da ngay xeex ak moom. Fa nga nuyoo. Alhamdulilah. Léegi nag Modou moo ne ay mbokk bi ko digal.
Waaw.
Dañ ko jàppee waxi mbër rek.
Waxi mbër la.
Waaw, mais Siteu ak Modou, Siteu que moom xam na ne sax bu xeexul daan Modou, il faut mu xeex.
Kon daal Siteu da nga koy digal yow mu jàkkaarloog
Mais Siteu lan la war a daw ci Modou Lo? Man gisuma ko. Bu dee taay bi am na ko. Du ànd ak ay mbooloo ñu ne ana mbër bi.
Waaw.
Parce que nag Yàlla may na ko, macha Allah, mat na ni mbër ni. Mais kon lan lay ragal? Wala lan lay moytu? Siteu mbër la, champion la. Man dama bëgg ñu jox ko valeur. Parce que ku am valeur la. Siteu bu nelawoon du egsi fii mu egsi ci làmb. Du dem bay bëri ay roi des arènes. Parce que doomu aadama la boo xamante ni dafa am lu mu gëm. Xam li nga koy jox mu jaral ko ko, moo ko taxay si fii. Ndax dëgg Yàlla nag Modou Lo ci boppam xam na ne bu Siteu defee dara du ko jël.
Dëgg la.
Mais na xam ne tamit ku dem ba lekk sa avance dala bëgg daal. Parce que nag làmb lañu wax, dañ koy làmbatu rek, làmb daj am na, ñàkk làmb daj tamit mën naa am.
Mën naa am.
Loolu demee.
Nga dégg traag yi mu ko sànniwaat ci jàmm gën gi, comme ni mu waxoon Fadam ak ki nga xamante ni moom mooy buur géwél. Modou Lo ne moom papam parcelle la dëkk, moom mu dëkk parcelle, mais papam këram la fa am, maanaam titre foncier ci buntu kër ga la yem. Siteu jàmm gën këram la fa am, mënu faa tere kenn. Wax jooju noo ko jàngatee?
Non, moom Modou da koy sànni traag, da koy tooñ rek. Parce que lu fi jaar passé te Modou xam na ne Siteu moomul jàmm gën. Modou Lo ci boppam, Modou yaa Siteu sax moo la gën a xam sax moom moomul jàmm gën, day fo rek. Siteu day fo rek. Parce que moog buur lu mu wax noonu buur keroog eggu ko ci cetu we. Siteu ku tabe la, ku baax la. Te ñëpp baax lañ ko xamee ak def social. Te su dee bay wax loolu sax ñi xam nañu sax day fo rek. Mais Siteu ku muy tere jàmm gën. Li lamb la, léegi mu dem ci ginnaaw ñu fàtte ko. Mu ne ci yeneen. Buur nijaayam la. Buur magam la, buur léppam la, kilifaam la. Te sax maa ngi dégg au moins barke démb yaayam ne yaa buur mu ne yaayam woo na ma, yaay Siteu woo na ma. Wax na wax ju rafet ci Siteu. Siteu social la. Yaay ji rek la yaakaar.
Dëgg la.
Ku ko mënta ñaanal ngal la nga bàyyi ko. Parce que tamit xale la boo xamante ni day door a jóg. Mi ngi nii deg ci yoonu jub, nañ ko bàyyi di ko ñaanal yoon bi rafet. Modou boobu ba léegi mi ngi ci yoon bi. Te ku baax la. Moo tax mu ne day may ay rakam sens. Kon looy sànni Modou, loo koy wax? Lu dul da ngaa baax. Modou Lo su bonoon du may booy sens. Mais ubbi na bunt yëpp pour ñëpp xaj. Kon dañ koy ñaanal Yàlla mu am lu koy njortam tamit. Yàlla jeexale carrière am lu rafet.
Mais Modou boo ko doon yóbbu tey moo war a jàkkaarloog Siteu tey, lan nga koy bëriloo?
Non, Modou moom phénomène la. Parce que tey mën ngaa xool Modou gauche mu jaar droite, mën ngaa xool Modou droite mu génnee gauche. Modou neexul natt ci biir géew.
Neexul natt.
Déedéet, Modou xeex bëre lu garaaw laa lay wax, Modou dafa mën bëre.
Mais lam combat bi lan moo ko ci war a mën a génne?
Non, lu ko ci war a gën a war a mën a génne mooy li muy def mooy.
Waaw.
Fulla ak fayda ñu daan def. Mu ñëw wane ko.
Waaw.
Man damay ñaan Yàlla mooy lamb ji ñoom ñaar ñëpp Yàlla bu leen gàlla jàpp rek. Non, kon nga gis combat bu garaaw.
Kon na nga ciy tij gàllaaj.
Non, mën na ci am. Mën na ci am. Waaye nga lamb Non, loolu ay folklore rek.
Nga gis Sa Touba mu yor ay gëlëm.
Man kii yooyu moom kii boobu ci. Non, mais Siteu yéen si fas bi weex.
Waaw.
Te fas jàmm la.
Waaw.
Mais loolu yëpp ay folklore rek. Dama ne ñoom ñaar.
Waaw.
Tey Modou bu doon bëree Siteu, moom combat rapproché la bëgg. Mais Modou Siteu may daw loolu. Ndax doo ma jege.
Mais boo doon tiit comme ni ngay tiitee gàllaaj, ci ban côté nga koy tiitee?
Non, ci côté ñoom ñaar ñëpp.
Pour Siteu jàpp
ñoom ñaar ñëpp nga wut nag.
Mais Modou gëj nañ ko gis mu takk ay gàllaaj ci
moo ëpp gàllaaj ci làmb ji nag. Ma wax la ko tey.
Moom Modou Lo.
Day ñaan lu de. Bët yi koy xool ñaata bët la?
Le roi des arènes.
Ah, ñaata bët ñoo koy xool? Ñaata bët ñoo koy xool?
La woon loolu bu njëkk la.
Ah déet, da nga bëgg da nga yaakaar Modou da jóge fee rek daal di tay ay kiim daal di diw de, loolu da ko doy. Déedéet, dañuy wut fii dugg fee, kay dugg fee, ay mboqam jóg. Parce que bis la am nag. Bis bi dafa yem ci làmb donc lañ làmb.
Modou tamit sa waay nelawul de, dafa sangu nii rek, mais tamit nelawul.
Nelawul.
Noonu la Siteu mel. Siteu tamit bu bëggee bis bi da koy taaral.
Koy taaral.
Noonu la mel rek.
Mais bu ñoom ñaar daal, bu ci gàllaaj jàppul kenn daal.
Non, nga gis lamb ju neex nga gis, lamb ju garaaw ngay gis. Billaay wallaay, gis nga lamb sax su ñu ne diwoo mën tokaar bi moo fay jëlee, moo fay jëlee.
Maam su ma la déggee daal, maanaam ñuy jox si ñuy jox Modou Lo favori trop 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 àndu ak ñoom.
Non, non, nañ teey parce que lamb la. Dañ ne lamb da nga lamb daj, léegi-léegi doo lamb doo daj. Yékini ba muy am combat ku mu mënti am dañuy wax ah nañ dem xool li ko Yékini def. Da koy daan, ku mu am da koy daan parce que loolu lañu tàmmal. Mais keroog ba ko Balla Gaye jëlee lañ ne Balla Gaye du fa am dara. Balla Gaye takkusaan boobu daan ko ñaari yoon. Fexe na ko moom kadapi.
Dëgg la.
Mi ñëwaat ba daa koy sañaxal da ñu jàll muy caxabal mu tuur ko. Lamb ji jeex.
Lamb ji jeex.
Keroog ba ñëwee Balla Gaye daan na Yékini, ñu bëri gëm ñu ko. Lamb noonu la baaxoo. Yàlla moo yor kun fa yakun, moo ma yor dernière solution bi. Ñii di wax ñii ñëpp xamuñu luy xew suba. Ku ca reere doomu daa bëgg nga xëy nga koy fàtte. Non, dañoo war a bàyyi Yàlla ak boppam ak Yàlla ak jaam yi.
Mais lamb ji yow si lan nga
Mais lamb day taxaw nga jàpp doomu jàmbur day daan, day daanu, day nii, day naa, kon ka jaroon mi taxaw nag. Ay mbokkam di ko gis di tiit wala ñu koy dégg di tiit. Yow diw day daanu koy boo ko waxee te combat bi des na ay une semaine, 2 semaines. Mais kon jaratul ñu jël combat bi. Combat bu ñu tëgg daa war a doon combat kumpa. Ñoo xam ne lii combat la. Valoriser ko ba mu xam ne lii jar na njëgam, ñëpp jënd billet yi dem seetaan yi. Waaye nga ne diw day daanu, kon kay bu diw day daanu koy jarul jënd nag, day daanu koy jarul ñu dem ci làmb ja.
Dëgg la Mor, mais làmb ji laa lan nga yaakaar ne yow ci la làmb ji di jeexee? Ci xeex la?
Man non, man moom Non, mun naa Oh, bu ci dàq dara.
ci bëri? je dina am wala?
Maa ngi dégg ci bëre ni, mais bu ci dàq dara mun na jeexee ci xeex. Parce que tamit ku ci nekk da ngaa yor kuur goo xamante ni àndatul sa morom nga mën ne ko lool. Ndax Siteu mi ngi gauche bu saf sap, mais xaw ma ban heure la koy dóor.
Waaw.
Modou mi ngi droite bu saf sap, mais xaw ma ban heure la koy dóor. Parce que moment yi ñu ko war a sànni ci moment jaxasoo la war a doon.
Moom Modou.
Waaw, Siteu mii daa war a xool Modou. Parce que xeexu benn benn yi ñuy xeex jaxasoo yooyu, dañ ci def erreur.
Mais ñu bëri ngi wax uppercut Modou bi.
Mais Ma ne uppercut Modou Lo yooyu bu koree la koy def.
Waaw.
Te korom dafa dangereux. Siteu nag mën naa moytu kor yi. Parce que kor yi moom bu si jël làmb mën na yàq làmbam.
Waaw, bu ko Modou koree.
Mun na yàq làmbam. Mais namit na xool, na ko jàkk di ko xool, bu bëree dóor na dóor fu ma dóor mu téyel boppam. Parce que tamit dóor ay bal perdu yoo xam du dal dalay sonal. Te Siteu moo sut Modou Lo.
Waaw.
Léegi nag bu ko waree dóor, Ah, da koy natt pour dóor ko, mais bu nekkee day bëgg a xool Modou rek di dóor ni ay hasard.
moo ko xaw a sut.
Mën na ay mbiw tax ba day yëg di wàcc rasul la.
Waaw.
Léegi nag bu ci mbiw rek te day ànd ak doole mën na ko indil problème quoi.
Mën na ko
Da koy sonal. Te làmb dafa doy waar. Waaw, na déglu ay coacham yu baax parce que Max Mbargane nelawul. Père Ndiougo Dieng mbedd bit nelawul. Te xam naa ñoom ñaar ñooy bëre combat bi. Combat bi dina neex de. Combat bu neex la ñuy bëre. Ñaan Yàlla yóbbu see jàmm rek.
Waay.
Mu réussir.
Kontaan nañu baax.
Ak promoteur bi Yàlla def la ko jàmm. Parce que teg sa làmb mu neex nga tuddee ko sa papa.
Waa jàmbaar, waaw.
Ah, loolu mënuñ ko fay parce que tamit Père Ba ku baax la.
Lamb yu neex.
Waaw, Père Ba ku yàgg ci làmb la. Lii ñu ko defal nii Yàlla na doon ay drapeau, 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 Yàlla may ko Waaw, waa jàmbaar yëpp ñu leen di félicité bu baax a baax a baax.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amin waay, jërëjëf Mor l'Expert, kontaan nañu baax. Yow it nag comme ni ñu ko defee rek chaque jour bu ñëwee nga may ñu sa temps tuuti ñu waxtaanee làmb. Sant la bu baax, di la gërëm, di wax rek ne mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon seetaan, comme ni ma leen ko waxee ba ñuy door rek, abonné, aimé, partagé, mu gën a yaatu.
Waaw, gars yi nag dañu war a abonné bu baax, di aimer, di partagé.
Waaw, surtout.
Yeah.
Kontaan bu baax a baax. Ah, beneen yoon ñu àndaat ak yéen ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.